Voilà Ahmed, ponk bu njëkk bi ñu fas yéene waxtaanee, daanaka ay fan a ngi nii nit ñu bare bare ñu ngi ciy posé wu ay question. Dafa ñëwal maanaam lu jëm ci wàllum lëkkaloo bi nga xam ne moo fas yéene dox ci digg France ak li nga xam ne moo di réewum Sénégal, mu daal loi d'extradition bi nga xam ne ñenn ñu bare bare ñu ngi ciy posé wu ay question. Bu ñu waxee lu jëm ci wàllum extradition nag, day dem ci maanaam loi boo xamante ni bu ñu fas yéene teg la, day concerné nit koo xamante ni mën nga nekk ci ab réew, ci beneen réew, waaye nag fekk nationalité beneen réew bi moom nga am, comme nga nekk Sénégal nga am nationalité française, wala nga nekk France nga am nationalité sénégalaise. Li ni mel am jëfin yoo xamante ni peut-être sa réew mën na la soxla te duñ la mën a jëlee ci boobu la réew ngir indi la dala amal ab atte ci sa wàll. Loolu moo di li nga xam ne moo jëm ci wàllum extradition. Mais li ni mel na buñ ko dalee di voté ba mu nekk loo xam lu antu la, day may légitimité nguur googu la tamit mu am maanaam procédure yoo xamante ni war na ko mën a abbu jaaree ko ci lu jëm sa wàllum nationalité, de sorte que bu dee yenn jëfin la yoo xam ne dafa laaj ñi daal di la jëlee ci beneen réew, daal da indi sa réew ngir daal di la àtte, li ni mel dana nekk loo xam lu antu la. Lëkkaloo boobu nag moom moo dox ci digg Sénégal ak France. Mais li ni mel nag nekkul loo xam ne lu bett la, ndax dañoo amaloon lëkkaloo boo xam ne bu yaatu woon la, jëm ci wàllum loi yi nga xamante ni maanaam day nekk entre aide ci wàllum procédure judiciaire yi nga xam ne dinañ ko amal. Mais ñu ngi ko doore woon le 29 mars 1974 la. Li ni mel nag dafa doon dellu si waat gi ni yoon nag. Lan moo tax gars yi ñu bëgg corser waat yooyu la mesure? Nee nañ dañ cee bokk li nga xam ne bëgg nañ koo xeex lu jëm ci wàllum affaire étrangère, ndax ki nga xam ne moo di maanaam Jean-Yves Le Drian moom moo ko voté ak ki nga xamante ni moo di Aïssata Tall Sall. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci ne yaa ngi sàmm lu jëm ci wàllum affaire étrangère ci réew mi nga xamante ni fa nga nekk. Li ni mel dañoo dellu si waat ka ne nañ gën a dëggal lu jëm ci wàllum maanaam terrorisme bi nga xam ne ñu ngi koy wax moom la ñu bëgg a xeex, bokk ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum banditisme, bokk ci également li nga xamante ni moom moo bokk ci wàllum mbir yi nga xamante ni day xaw a doy waar, bokk itam lu jëm ci wàllum ay bande organisée comme ay drogue ak yooyu noonu, ngir réew mu nga xamante ni yenn jëfin war na faa mën a am, ñi mën a amal liggéey bu am solo. Article bi ni mel nag, bu ci njëkk ñu ngi ko tënk daanaka lu toll ci 35 articles yoo xamante ni maanaam loi bi mu ngi tënku ci 35 articles. Boobu nag day dellu si waat ci convention d'entraide judiciaire bi nga xamante ni moom moo am. Beneen bi tamit ci convention d'entraide judiciaire lay doon, mais bokk ci wàllu extradition. Boobu tamit mu ngi tënku dala bokk ci 26 articles. Bu 26 articles bi nag moom moo gën a sax nag xóotu ci li nga xam ne moo ñu intéressé, moo di loi d'extradition boobule. Mu ngi wékku ci article 6, bokk ci li nga xamante ni tamit moo di article 7 ba article 10 ak 11. Ñoom seen jëm bopp ñoo ab procédure yooyu la. Bu dee article 6 bi la, dafa dellu si waat mu ne la nga xamante ni moo jëm ci wàllu extradition boobu la ñuy dala wax lépp mu ngi dala wékku ci procédure bi nga xamante ni réew mi soxla nit ki te mu nekk ci beneen réew dina ko accordé lu bokk ci wàllum nationalité bi nga xam ne nit ki moom lay am. Te ci nationalité boobu la dafay am ab commission boo xamante ni moom si jëm boppam moom la ñuy teg te ñu dal di ko duppee commission d'infiltration, boo xam ne moom la amalum enquête bu xamante ni bu yaatu moom lay doon ci nit kooku, ane ban taxawaay moom la am depuis mu nekk ci réew moomu la ba ndege ni, ane ban doxalin moom la fa àbbu, ane ci yan activité moom lay yëngatu. Donc loolu yëpp bu ñu ko boolee dafay jox li nga xam ne moo di légitimité la nga xam ne moo nekk maanaam ambassade wala mu nekk li nga xam ne moo di ministre affaires étrangères réew mi nga xam ne moo soxla doomam boobule. Li ni mel na su ko defee dinañu mën a am li nga xam ne moo di ab extradition, maanaam jëlee ko ci boobu la réew daal di ko yenu yóbbu ko ci réew mi nga xam ne moo ko soxla, mu di réewum Sénégal. Bu dee article 7 bi la ak article 10 bi la, ñoom tamit ñu ngi ci question procédure yi nga xamante ni moom moo nekk contenu, maanaam demande bi nga xam ne moo war a mën a am, maanaam demande bi nga xamante ni réew mi soxla nit ki da ko war a reformuler ngir daal di ko jébbal beneen réew mi. Te loolu nag da cee bokk jëfin yi nga xamante ni moom ngay toppee nit ki ak yan daan mu nga ko fas yéene tegi ci kawam. Donc mën nañoo jàpp ne fu mu toll ni tembe réewum France ak réewum Sénégal nekk nañ ci convention boo xam ne d'entraide judiciaire lañ ko duppee, te wàllum extradition jot na cee bopp. Bépp defukatu ñaawteef boo xam ne yaa ngi ci beneen réew, war nga mën a maanaam surveiller say fait ak geste, ndax li ni mel fu mu toll nii taxaw ne te am na possibilité ngir ñu mën la yóbbu si réew daal da àtte. Ñi ci gën a nekk menace nag daanaka umpul ñenn ñi, mooy ñi nga xam ñoo duppee seen bopp ay activiste di nekk bitim réew, te léeg-léeg di yëkkati yenn kàddu yu ñagas yi di ko def wala di ko wax ci ñi nga xam ne yenn ci ay institution lañ amet. Ndax solution wala beneen problème?
Kii Le Drian mënoon nañ koo xamal ne ñun suñu bërëb yi ñuy denc nit ñi dafa xat, nit ñi dañuy dancaloo. Fi mu toll nii ay màtt fa ne, nit ñi fa ñuy demee toilette ak fa ñuy tëdd daanaka benn la. Yenn saay saw yi day walangaal di ñëw seen kaw, dañ leen di paquetage comme sandwich, comme hamburger. Pour mu comprendre, parce que boo ne ko comme hamburger nañuy tëddee dina comprendre. Xam nga ku comprendre loolu mooy wax ay di jële ñeele indi fii. Le Drian waxuñu ko lépp daal, moo tax comprendre.
Waaw, mais lii yàgg na de, Ahmed.
Ah.
Le Drian yàgg na de.
Anam de dañoo ñëw xaw ma léegi pour signer waat yeneen convention pour di mën a jëli ñenn ña nekk fee indi fii bu ñu defee ay njub. Waaw, dañ ko war a wax ne fii ñi fi nekk dañoo bari bay dancaloo. Buñ ko waxoon loolu.
Maanaam suñ prison yi nit ñi xajuñ fi.
Waaw, beneen waxtaan la ñuy waxtaan.
Mais est-ce que tamit raison la pour nga bàyyi nit ki ci biir réewu jàmbur muy tambambaalu te nga xam ne kii menace la?
Xam nga boo demee bay waxtaane loolu laa wax, li ma bëgg a wax Babacar par là, bañ demee bay waxtaane loolu, mënoon nañoo waxtaane yaatal ko.
Ah waaw, wax nga dëgg.
Condition wu nit ñi fi jot a ne. Ñu gën koo defar ba pare.
Xam nga mënoo ku tooñ nga jàpp ko ne da nga koy yar, ca yar ba nga koy tooñ.
Waaw, loolu dëgg la, parce que boo ko xañee àqam ak yelleefam, yaa ngi koy tooñ.
Waaw, man parole bi laa bëggoon a joxe sax de.
Waaw, joxeel léegi.
Ay da wax.
Waaw.
Bëgguma woon a wax de, damaa juum.
Lan nga wax?
Damaa bëggoon a joxe parole bi, xaw ma li ma wax nii yëpp ku ma ko wax.
Parce que da nga kaa logoon daal.
Waaw, li Babacar di wax yëpp sama xel ci loolu la.
Falee nga kii ko. Je pense que liñ naan mbir mi vraiment dafay tax Sénégal daal di am benn arme ci loxoom, ba tax na, comme l'a si bien cité Babacar Kébé, mu mën leen permettre à ce que quand même li leen daloon ci ñenn ci ñoo xamante ni quand même dañuy def ñaawteef nekk ci bitim réew, ñu war mën a teel a tàbbi ci loxoy yoon bu Sénégal. Te bu ñuy fàttaliku mbir mu ni mel amoon na, mais maanaam procédure yi bëri woon na trop, ba daanaka sax bu ñuy xool état bi dafa doon lasewu wala boo ko doonu ko doon jox courage ngir mu mën a dugg ci li nga xamante ni moom moo di traque à ceux qui font c'est li nga xamante ni dëppoowut ak li yoon teg, wala boo ko ñuy jalgati li nga xamante ni moom moo di suñuy institution. Donc tey ji bu ñuy xool li ñu tënk tam ci loi d'entraide bi, dina leen permettre que 15 jours léegi lay def. Tey Awa Fall bu nekkee fële ca Europe, France, def lu ko neex, wax lu ko neex, saaga, def ay sosam, wala boo ko mu def loo xamante ni jógee na fi war a nekk fee, war a mën a ñëw fii ci diggante 15 fan rek. Bu ñu ko defee, ñu jógee la ci bitim réew, daal di lay indi rapidement ci réew mi, yoon teg ci yow loxo. Donc tey jii loolu, ndax tey la ñuy xalaat rek moom moo di benn côté baax na ci ngir ñu mën a baral, waaye tamit yoon di def liggéeyam ca na mu waree, waaye ndax du nekk benn pàcc, benn arme, sànq tudd naa ko, boo xamante ni dinañ ci mën a téye doomu aadama, te léeg-léeg duñu ko daal di teg ci foo xamante ni moom moo di dëgg, wala bokk duñu ci jaaree itam di ci def comme ni ñuy wax que ni yoon dafa tëddee njaaxaanaay, ñu ci jaarale léeg-léeg di ci jàpp ay doomu aadama yoo xamante ni daanaka ay tuuma la ñuy teg seen kaw, mu nekk risque. Imagine ñu indi la ci réew mi ba noppi mënatoo dellu, waaye itam lan na doon tuumaal defuloo ko, sa avenir fan lay mujjee? Loolu itam lu ñu war a bàyyi xel la ci li nga xamante ni moom moo di loi bu ñu def. Alors ñu ngi gis ñii ci ginnaaw, maa ngi gis kii di Akhenaton, ginnaaw bi ñu tegee ñu bëri ñoo xamante ni seen loxo ci wàllum force spéciale yi, daanaka moom il avait un mandat d'arrêt boo xamante ni moom moo waraloon mu waroon a nekk jamono ji ci loxoy yoon, ni ki ni ñu ko defee ci Amidia. Kii buñ koy cité, y avait d'autres personnes, y a kii ci mel ni Ousmane Diouf, Yaya Cissé, Khadim Ndiaye, Babacar Ba ak Max Kouliminati ak ku ñuy tuddee Dun Xaaf. Ñooñu ñëpp ñoo xamante ni vraiment mandat d'arrêt bi ci wàllum force spéciale da leen visé woon. Donc tey jii Akhenaton mi nga xamante ne activiste la, Macky Sall lu mu dëkk ci dégg ci keteme moom moo ko yàq. Tey yaakaar naa ne lii yoon wu gaaw la boo xamante ni boo moytuwul kon risque la ngir ñu delloo ko waat ci mim réew. Te gis nañ ko Akhenaton moom lañ ko tuumaaloon moom moo di ay kopparam lay jël di ko dugal ci wàllum force spéciale yi, dontu setaloon na boppam. Mais tey jii man dama yaakaar ni lii li tax ñu gën koo baral, terrorisme lañ wax naam, mais bokk na ci ki ñu gën a visé moom mooy di cette personne là moo di Akhenaton. Donc yaakaar naa ni mbiram ngir daal mu gën a avenir am gën a sombre mën na jaaree tey ci loi bu yees bi nga xamante ni bu ñu ko daal di officialiser dina la ko kon mën a daal di changer tournure jamono ji. Donc Akhenaton, xam naa fi mu toog fi mu ne nii vraiment dootul nelaw, ndax état bu Sénégal kéem kàttanam boo xamante ni def na ko jamono ji da koy rek daal di jibal ngir mën a lépp loo xamante ni daal dina ko yoonal, waaye mu wane image bi nga xamante ni moom ne day xeex wàllum terrorisme ak nañu annoncé la présence de certaines forces spéciales, ñu wane ni ñoom ñi ngi ci combat boobu, ndax lu ni mel la ñu daal di digloon teg bitim réew ngir mën a daal di kon fësal image bi nu mel. Donc man daal li ma ci jàpp mooy arme la, te daanaka ça va permettre à l'état du Sénégal fi mu ne nii ku sëqatee ca France wax lu jaarul yoon ak loo xam te ni jëm nañ te ak ñi féetee ci réew mi ñu mën laa indi amet donc.
Merci beaucoup. Gars yi, en commentaire wax leen ma lu ngeen ci xalaat, ah, nu ngeen gisee collaboration bi entre Sénégal ak France. Ñaari ministres yi yor wàllu tukki ak bitim réew ñoo ko xaatim. Eva.
Bon, Aïda Mbène am na ay points yu mu souligné, lu ci mel ni peut-être li Babacar doon wax sànq. Tey bu ñu demee Ba ñi nga xam ne jàppoon nañu ne dañuy jalgati institution bi wala ñuy yëkkati ay kàddu yu ñaaw yoo xam ne amaana que tey ay Sénégalais lañu, mais bu ñu nekkoon ci réew mi, am na article yi nga xam ne mën naa dal ci seen kaw, parce que ñu ci bari ñoo xam ne jàppee nañu seen bopp ay activistes wala ay Sénégalais yoo xam ne ñu ngi bitim réew, des fois dañuy offensé président bi wala am ci ay mbir yoo xam ne ñu ngi koy wax ba mu mën a jur coow. Mais tey jii bu ñu demee ba mu doon loo xam ne ab loi la bu ñu ñaari réew yi tënk ba signé ko, am na ci ñoo xam ne mën na doon menace ci ñoom, parce que gis nañ fa ay nit yoo xam ne à chaque fois dañ doon wax kàddu yi ñuy yëkkati, nit ñi rafetlu ñu ko woon. Am na ci loo xam ne nit ñi ngi ko doon xaar ci ñoom, mais amaana que possibilité bi amul woon. Tey bu ñu demee ba loolu am, yu ci bari bari mën na am ak coppite ci côté boobu. Mais de l'autre côté amee, tey jii gis nañ fi kaaw koo xam ne tey ab activiste la, andi nañ ko Sénégal, peut-être mënul delluwaat ak dundam yàqu na ci lu mel noonu, te peut-être loi bi amul woon. Tey bu ñu demee bay jëli nit ki andi ko, te peut-être mi ngi nekkoon ci lancé boo xamante ne nii mën na bañ a nekk menace, mën na bañ a nekk acte boo xam ne acte terrorisme la, mën na bañ a nekk yeneen ak yeneen, mais peut-être li muy wax arrangé wu leen. Est-ce que su boobaa ñoom tamit sóoraale nañu ay gëstu balaa ñuy rapatrier nit ki ci 15 jours yooyu nga xam ne moom la ay demeen wax? Tey bu ñu ko andee ci loo xamante ne nii tey ji amaana que lu ñu bëggoon la ñoom ñu def ko, nit ki dinañ ko yàqal dundam, peut-être mën na nekk ay sos wala mu doon loo xam ne ay tuuma la ñu teg ci kawam, alors que nekkul li nga xamante ne ni moom la doon def. Su boobaa aussi dafay jur beneen problème. Mais bu fekkee ne que peut-être li ñu ci jublu moom moo di que ñi nga xam ne tey jii ñi ngi toog ci Europe gi di yàq dund ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci lu leen neex wala nuñ ko bëggee. Waaw, voilà, waaw, ci côté boobu aussi man lu may d'accord la. Wax naa ko fii démb, yéex nañ ko def, mais bu boobaa nañu gëstu ci 15 jours yooyu, est-ce que li ñuy jiiñ nit ki dëgg la balaa ñu koy andi, parce que bu ñu ko andee déjà mën nañ ko yàqal dundam, te peut-être mën na nekk ay pexe wala ay tuuma yoo xam ne dañ ko teg ci kawam alors que nekk lu am.
Indi la rek sa dund yàqu quoi.
Kaw Assane Diouf gis nañ ko fi.
Loolu yàq na dundam.
Ku nekkoon ci ay conditions yu baax.
Moom moo ko yàq.
Waaw, mais en fait déggoo, dama ne la bu fekkee ne ay tuuma la loo xamante ne nii deful benn acte. Tey Baara mën na nekk fële di def loo xamante ne nii parce que ab Sénégalais la, mais gis na ni réew mi di doxee, mu wax ko ci yar ak teggin, mais li muy wax peut-être déranger na ñenn ñi. Su boobaa am na ci ñoo xam ne mën nañu lal ay pexe ba andi ko fii.
Mais est-ce que mës nga gis benn, maanaam ñi nga xam ñooy def live yëpp ñuy wax ci yar ak teggin? C'est ça la Amul.
Exemple boobu laa joxe quoi.
Kenn du ko wax ci yar ak teggin, parce que boo koy wax ci yar ak teggin duñu la déglu. Li nga bëgg doo ko am, mooy vie yi nga xam ñoom moom la ñuy wër ak visibilité bi.
C'est vrai.
Ñoom ñëpp a yem.
Voilà, Morgan gis naa ko, leel bi xotteeku ba pare, moom muy xotti barki démb boo Te leel bi daa xotteeku moom.
Di dem.
Sar doy na waar daal.
Mel ni fu pelle mécanique jaar.
Mais xam nga Xam nga ay Mollah Morgun dinañ wax lu xotteeku, wax lu indiscipliné, dinañ wax xam-xam, mais am na ñoo xam ne du ñu wax sax xam-xam, xam-xam am nu mu gën a ñaawee la ñuy xottiwee. Ñooñu war la ñuy indi rapatrier bu dee day yàq
Kii wax xam-xam di saaga, kii saaga, yéen ñëpp.
Bu dee dañ lay indi sa xam sa jar na ko.
Kii wax xam-xam di saaga, Kii wax xam-xam di ko booleeg saaga, kii wax leneen, yéen ñëpp a yem.
Eva dafa baax rek naan nañu gëstu, xoolaat leen ndax nangam.
Parce que on a un Non, mais problème bi dafa gën a mag loolu, parce que nit quel que soit, xam nga lu ñu mën a wax tam, dañu naan non, nguur gi da ko fas yéene def arme. C'est vrai, mën na nekk sax arme boo xam ne da ko fas yéene jël pour di ko xeex ak ñenn ñi, mais parce qu'ils ont donné la possibilité de le faire.
Côté boobu laay waxee nag.
C'est-à-dire tey bu fekkonte ni ñoom seen jëm bopp war nañu, nit mën nga toog di gis lu la neexul bés bu Yàlla sàkk, nga nekk bitim réew di ko kaas, mais avec la manière. Tey à chaque fois que ñu wax nitu bitim réew.
Am na, mais kan nga gis mu koy def avec la manière?
Man Lii yàgg na fi, maanaam moom si lii daf fi yàgg, c'est-à-dire mën nañu remonter ñu dem jamonoy Ablaye Wade, am na ñu nekkoon bitim réew di ko saaga.
Si.
Waaw.
Donc moom bi muy doog a toog, lii am na fi, lu tax réglé wu ko woon boobu ba léegi?
Ba maintenant.
Maanaam lu tax demul woon? Waaw, man le moment, c'est-à-dire moment yi mu koy choisir, xam nga moom it dafa neexul sang sang ba du set quoi, xaw ma nu ñu koy wax.
Non, defante la moom, question de defante la, amul leneen.
Maanaam diaspora bi ku fa gagné ci législative?
Question de defante la, Ousmane Sonko.
L'opposition.
L'opposition.
Waaw, yooyu may déranger quoi, moment bi.
Waaw, moom laa, non, en fait non, question de defante la, lu mënti loo mënti wax tamit. Question de defante la.
Ba pare moom saaga yi dafa mel ni da ko traumatisé, parce que moom dafa xaw ma dafa jàpp ne ñi nekk si réseaux sociaux yi di saaga moo tax gars yi di ko gagné, xaw ma.
Mais
Affaire bi da ko traumatisé, bu ci demul jël ci ay nit taf ci boppam, ñenn ñi mu ngi leen di jéem a jàpp.
Xam nga sénégalais, ñu ma baal ci kàddu bi, dafa am ñoo xam dañoo am complexe ki nekk ci biti. Ñi nekk ci biti ñu bëree ba dañu am seen complexe ñi nga xam ñooy nekk fii. Yow munoo nekk ci biti gën ma xam li nekk fii, ne da nga may informer, ne da nga may influencer, ne da nga may tegaat ci yoon, Te yow sax boo xëyee, yaa ngi sa métro, yaa ngi liggéey ba ngoon jot, temps perdu bi nga am, da ngay teg sa téléphone, wax li nga xam ne moo la neex yëpp, pour nga ne da nga ñëw pour ñu defar Sénégal, mënul nekk.
Mais bizarrement, des fois baara da ngay gis ku yor téléphone am di def live, di wax ne am naa information sangam ak sangam boo xamante ne nii sax Bon, en fait, xaw ma am nañ, xamuñu, xaw ma amuñu, mais da ngay gis ñoo xam ne
Amuñu dara.
Parfois ñu ne am naa, suba dinaa ko wax, suba Jour boobu nga koy gëj a dégg.
waaw, ñu ne am nañ, voilà, dinaa ko wax, dinaa ko wax, après nga gis ay dossiers yoo xamante ne nii, voilà quoi.
Wax ji daal, xamal la, pour dire vérité, la vérité mooy que ni lii nii fas yéene taxaw, loo mënti wax tamit, arme la bu ñu fas yéene teg pour di combattre yenn nit yi nga xam ne jàpp nañ ne nekkuñu ak ñoom à l'extérieur. Mais dama ne si cela existe, c'est parce que ñoom seen jëm bopp aussi, ils leur ont donné la possibilité de le faire. Loolu nag moo mënoon, comment moo mënoon bañ a ñàkk, c'est-à-dire mën nga di wax li la neexul wala ngay démontrer li la neexul, mais avec la manière.
Mais amul ku koy def avec la manière, loolu laa lay wax.
Moom waaw, moom la wax, ma ne moo tax tamit nag, quel que soit arme bi ko nguur gi fas yéene def tamit, peut-être que moom ci benn côté moom lay arranger, ñeneen ñi mu leen di yàqal.
Ayca.
Nit dafa war a xam boppam en fait. Loo xamante ni nit ki moo la ëpp doole, bés bu Yàlla sàkk war na mën a utiliser benn outil boo xamante ni appareil judiciaire moom la koy duppee peut-être pour jaay la doole.
Ñu dem ci ñaareel.
Yow yaa war a mën a moytu pour ngay continuer dund sa dund, mais di dénoncer. Dénoncer bi ñuy def, dara gënu koo mag mooy élection jot, ñoom ñëpp ñu boycotté, dem votel ku leen neex. Déjà loolu dafa am démonstration bu mag la. Loolu déjà également aussi mënoon na nekk une leçon pour que ñoom ak nguurug Sénégal ñu ne noonu nañ xool ni ñu war a doxalee.
Fañ ne ku nekk média fa la Sénégal yàqu.
Mais Waaw, mais mu ngi noonu. Après nag beneen problème bu gën a mag lay doon.
Ñu dem ci ñaareel.